Ma papa, ma ne ko labbayka, mun ma yónnee naa la essence. Billaahi barka Alaaji Maalik.
Jikko ma.
Yónnee naa la essence, dama bëgg rek nga dem fekke ji ndogu bi. Ma ne ko ay sekk loolu jaru ko. Mun ma déedéet, yow yaay sama papa. Du ma la déranger heure bii te joxuma la essence. Barka Alaaji Maalik.
Te bu ko daan def kat, doguma la papa.
Waaw.
Day wax ni président Bougane Moom moo ko def.
moo la ko jox.
Waaw, te moo koy def de.
Dogu yooyu mu doon Bo ci turu Bougane la ko doon
Teraangam yëpp turu Bougane la koy joxe.
Ma ne dañuy effacer boppam complètement li sama borom këram ko def. Ma daal di départ sama kër Alaaji Njaga wut si fii. Bi ma ñëwee fekk ñu dressé table yi. Barke Alaaji Maalik.
Service libre.
Dama ne bi ma ñëwee Njaga, dama fekk ñu dressé table yi.
Lay dëgg la.
Fii lañ ko dressé, fii nu toog di ko waxee fii nii ci salle bii. Table yi da ngay xool ba fa suba yam.
Wallaay.
Luy bonbon, luy gâteau.
Wallaay.
Luy meew.
Wallaay.
Dëgg-dëgg saucisson ak yi ca aju ak yeneen ak yeneen. Mu fees del. Ku nekk nag yaay servir sa bopp. Nit ñi lekk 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 ba suur.
Ak saucisson.
Waaw, saucisson. Ma yaakaar ni fu la mbir mi yem. Mu jekki-jekki am ku ñëw ni ma moo mi nee na woo na la, mais appel en absence la. Teel sa téléphone mi nga lay woowaat. Ma téye téléphone bi nag suuti mu woowaat ma. Papa, ma ne ko amul, ma gërëmal ma waa D-Média.
La ilaha illallah.
Santal ma leen. Ndax li ñuy defal sama borom kër, su ma mënoon a def tey lu ëpp lii, danaa ko def. Ndax nit nag kat, wax dëgg Yàlla, mënul ludul di liggéey nga jóg di ko ca jàppale. Ci xol ba sedd guy. Di xëy fajar ba guddi nekk ci disposition benn doomu aadama. Kon su nu sañoon tey def lu ëpp lii.
Macha Allah.
Waaye nee leen nag ndogu li pareegul, reer baa ngi ñëw.
Dëgg la de.
Ma ne ah waaye moom yow xanaa la ngaa bëgg a rey gaañ. Mu ne ma papa, ndogu li jeexagul, reer baa ngi ñëw. Ndekete ceebu jënu coof bu xonq bu am kaani yu dijji.
Ak jaga.
Xaw ma ñi ko ak jaga, xaw ma ñi ko togg ñoo ñan lañu.
Ak ñoom Gambaas ak ñooñu.
Ndekete Waaw, loolu kenn mus ko gis ci àddina. Ndekete mooy ñëw nag deuxième convoi. Ne tuuti rek oto yi taxaw ci buntu bi. Nu yenu bool yi ñëw dugg ci biir. Keroog mosuma gis su mel noonu ci àddina. Waaye nag keroog gis nañu ma waa gaa yi ceeb rek lañu bëgg ndekete. Loolu mosuma ko gis ci àddina.
Jërëjëf Guèye.
Mais kenn du moomi.
Wallaahi. Wallaahi.
Billaahi barka Alaaji Mali.
Baat boobu nag.
Gis nga Njaga, ñi mën a kott amuñu mbaam. Jigéeni Sénégal bari na ay référence, waaye nañu jël référence ci ko mel ni Momy Dany.
Dëgg la.
Xam nga tax Momy bi mu génnee àddina la ko ñu bari xam par image.
Dëgg la de.
Ci télévision bi.
Dëgg la.
Man gis naa ay nit yu baree bari yoo xam ne dañ ma ni mais Pape Malick kii mooy Momy. Man leen waa kii mooy Momy.
Nit ñi turam rek lañ doon lañ xamoon.
Ñu ni waa mais yow ñun kii ñun ñu ngi koy doog a gis ci photo. Am ñoo xam ne dañ ma ni doo ma dimbali nga fexe ba am photom yónnee ma ko.
Ma xool ko.
Wallahi ay nit wax nañ ma.
Dëgg la.
Pour wan la ni la gis nga Njaga, boo amee teraanga da ngay yaru. Soo dee doomu nit ku yiw da ngay fexe ba roy sa ndey, roy sa baay.
Dëgg la.
Damaa ñëw jaaga woo ma këram, kilifa tudde leen bis. Ma ñëw jaaga ni ma waali yow yaay baayam, dama bëgg nga yóbbu teraanga bii ci turu waali. Waaye Pape Malick boo demee bul ma tudd. Wallahi loolu la ma wax.
Ah.
Barke sëñ Babacar Sy ci télé laa yoo xam ne ñu ngi ni seetaan. Mun ma boo demee bul ñu tudd ki nga xam ne mooy concernant bi. Te kat li ma jox Njaga bi ma koy jox maa ngi lox. Ndax dama ne ay lii tey, ay waay lii tey bu féete woon ci man gi njoor fu ma jëm. Konte na ko mu nekk millions yu bari, xaalis bu takku.
Wallaay.
Ni ma boo demee bul ma tudd Pape Malick, bul tudd sama tur man ni man maa ko joxe. Waali sax xaj na mënoo koo ñàkk tudd ndax moom la ñu tuddee parrain bi. Waaye daal moom tagg gi jaru ko.
Macha Allah.
Ki ko ko jox bàjjen na ma ndax mook baayam la woon. Teg ko ci loxoom rek remercier ko wàcc seen bi dem sa yoon.
Jërëjëf.
Yow nag lii yow yaa ko moom. Xam nga kooku mooy jaaga. Te it li nga wax Njaga dëgg la. Jaaga saa yoo duggee biir këram, Kiné Diouf, saa yoo duggee biir këram mosoo koo fekk mu def bopp neen.
Dëgg la.
Te loolu royukaay la. Parce que dañu wax ne boo defee boppu neen, malaaka yërmande dañ lay daw. Duñ dugg sa kër.
Sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamante ni bii Jibril ñëw na feeñu ko, bi nga xamee ni soxnaam bëgg naa xam ndax kii malaaka la wala lan la, dafa daal di dindi karawam bopp bi rek. Dafa dindi karawam rek, Jibril gis ko, effacé wu, mu ne ko yow dam rek lay ngay am, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ñëw feeñu la du nit waaye malaaka la. Booy bu mu dindiwul woon karawam, kon Jibril du dem.
Dëgg la.
Kon nit da ngay yiw. Jaaga dafa yiw, macha Allah.
Jërëjëf.
Boo duggee ci kër gi, yaa ngi ko fekk ci kurusam.
Wallaay.
Yaa ngi ko fekk mu muuru. Loolu nag la jàngaloon doomam ju baax ji.
Macha Allah.
Te it nag dañuy wax ni cat day topp nit ba ci bàmmeel. Waaye Yàlla bu ko cat dugg.
Yàlla bu ko cat topp.
Ndax fa tabaarakallaahu nekk na jigéen joo xam ni jàppale na borom këram.
Dëgg la.
Bi ki des it, li nga xam ni mooy li am solo mooy nga am jëkkër ju am teraanga. Fa tabaarakallaahu, am baay bu am teraanga.
Am tur teg ci nga ko
am tur teg ci. Macha Allah. Sénégal ak Afrique, monde entier xam leen. Te mosoo wane benn yaradiku lu dul dal ak tey ak yaru. Loolu fa tabaarakallaahu moom Yàlla defal na ko.
Jërëjëf.
Kon Adja Alima, lii nga def tey, muy plateau spécial pour rendre hommage Momy Dany Gueye. Loolu daal dëgg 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 dëgg, Sénégal yépp apprécié nañ ko.
Macha Allah.
Ku ko seetaan di nga xam ni lii kenn ku ne war ngaa fexe bu ëllëgee ki si biir nga am lu mel nii.
Ñu ngi nuyu bu baax ñi nga xam ne ñi ngi ci live bi. Wax nga dëgg papa, Facebook bi ak YouTube bi yëpp, ñëpp ñi ngi koy ñaanal, macha Allah, tey rafetlu seede yi nga xamante ne moom la ñëpp di def ci moom. Bari na ñu nekk ci biir kër gi ñoo xam ne sànq ñi ngi may wan Evelyne Mandiouba, am na ay seede yu mu rotal. Evelyne bokk ci ñi nga xamante ni kilifa yi jiite kër gi, macha Allah. Evelyne Mandiouba am na ay seede yu mu rotal ci Momy Dany Gueye. Régie, bu nekkee ni yemb na rek, ñu wan ñu seede yi nga xam ne moom la Evelyne Mandiouba, nekk journaliste ci kër gi waaye bokk ci kilifa yi nekk ci biir kër gi, ñu xool li mu wax ci Momy Dany.
Damay njëkk a wax ni groupe de presse des médias, mais filialu groupe Boy gi yëpp, ñoom ñoo ñàkk ak génnum àdduna bu Momy Dany Gueye. Boroom këram ñàkk na ndax fi mu ko tolloon, ndax nekkoon na pilier wam, ndax dañuy naan jigéen boroom këram day nekk wéeruwaayam, ay bëggaan moomee ne woon wéeruwaayam ci fi mu ko féetee ci liggéeyam, ci fi mu ko féetee ci lépp luy dab bànneexam. Kon Bougane moom ci boppam ñàkk na lu bari, ay doomam yi tamit ñu ñàkk, ndax ay tuutànk lañu te yaay dafa sori si nit. Yaay dina la féetee foo xam ne kenn mënu la ko féetee, dina la féetee foo xam ne sa papa mi la jur sax mënu la fa féetee. Ba tax na dañuy continuer di ñaan yërmande Yàlla ci ñoom ba nga xam ni dinañu màgg ba njëriñ seeni waajur yi fi des.
Momy est une dame correcte, une dame correcte, une dame bu am yitte ci nit, une dame bu am bu qui prenait le temps de parler aux gens, une dame simple, une dame qui dooy liggéey ak moom, da ngay nu mu lay demander, day mel ni service la lay demander. Xam nga chef, encore une fois, mooy ki nga xam ne nit ñi dañ la rus. Chef mooy nit ñi ki nga xam ne dañ la rus, et parce que dañ la rus, li nga leen sant di nga def lépp pour def ko niñ ko bëggee. Du xaalis biñ lay fay moo tax nga koy def, mais pour nit ki ne pas le décevoir moo la tax nga koy def. Et Momy, c'était ce genre de personne qui donnait envie aux gens de faire, parce que tellement su amee service bu mu la demandé, correction bu mu ci àndal su la koy demandé, ni mu koy formuler ba nga xam ne yow da ngay def lépp toujours pour tout bien faire, pour ne pas am lu mu lay reprocher ci ginnaaw.
Man nag, man mënuma wax ne woon nag sama xarit la, parce que loolu ëppoon na xarit, wax dëgg Yàlla. Parce que bu dul dara sax, am na benn jour dañoo tourner spot ba pare, ñu toog di waxtaan noonu, mu jékki-jékki rek mu ne ko: "Waa moom mi, baal ma de, ma am leen lu ma la laaj." Mu ne ma: "Noo garaawul." Ma ne ko: "Yàlla day bind ay nit, mais dafay am lu muy defaral keneen ki te mënu koo defal keneen ki ci topp." Mu ne ma: "C'est-à-dire?" Ma ne ko: "Am nga loo xamante ni tey jii man bu ma ko amoon, amaana tey mun naa dox di yëkkati samay mbagg wala ma am nenn nu may waxee ak nit ñi." Mu ne ma: "Comme lan?"
Ma ne ko sa papay Thione Seck, loolu rek doy na tiitaroo. Xolam mu noppi, yëngal bopp bi. Ma ne ko Wally Seck ay sarak, loolu foo ko munti wax, wala bu doon man sama classe yi, man ba tey su may dox damay xoggaliku. Ma ne ko bi ci gën a garaaw nag mooy Bougane Gueye mooy sa jëkkër. Ma ne ko ñett yooyu yëpp nga am te taxul nga doxee ko wala nga waxee ko. Mu ne ma parce que àdduna amul solo. Imagine loolu mu dëxëñ ko, mu am ko, dëxëñ ko, gas ba mu xóot, suul ko, te doxewu ko fenn, wonewu ko fenn, waxewu ko fenn. Loolu gën na ma marqué ci moom. Man ko musuñu waxtaan ñun ñaar wala ñu dem di liggéey fenn nga woon ma ne man maay sa boss, mëstaam.
Moom yi def nañoo moom 2010 la ba léegi, normalement mi ci 12 ans ñu ànd ànd bu rafet nag. Lu ne liggéey nañ ko, seq nañu jàmm ak salaam ci wàllu liggéey bi et en dehors du travail, parce que Yàlla daf ko bindee woon mu nekk nit ku yaru, nit.